Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Ginnaaw bi nga xamee ñenn ñi ñu ngi wuyu bu baax a baax ci loxoy yoon ci police boobee la jamono guñ toll nii, moom ministre de l'Intérieur bi mu ngi def liggéey bu am solo ngir kat fexewal tout xaru Ndakaaru Njaay ak tundu Ndakaaru bi yëpp daal di nekk xaru kanam gu leer. Comme ni mu ko waxee, lii nañ ko gën a décentraliser ba mu mën a dem fépp ci jamono gi nga xam ne mooy territoire Sénégal gi lee. Ci loolee jamono guñ toll nii, moom ministre de l'Intérieur bi, ginnaaw guddi 30 septembre jàpp le 1er octobre, mën nañ ne daal nañ def li nga xam ni moo di opération de sécurisation ngir kat fexe la tout ngir lépp mën a daal di ñoŋal bu baax a baax ba ci mim réew du Sénégal, daal di koy ànd ak ñi nga xam ne ñoo di police nationale. Ginnaaw bee loolu, moom police nationale ànd ak premier ki nga xam moo di ministre de l'Intérieur daal def liggéey bu am solo ci guddi gi nga xam ni moo di 30 septembre jàpp le 1er novembre 2024 gile, ci fépp foo xam ne ci tundu Dakar gile. Ginnaaw bi nga xamee trois ci loolee sax, mën nañ ne jàpp nañ ci lu tolloo 345 personnes ñoo nga xam ni daal nañ leen téye ci jamono gi nga xam ni ñoom dañ daa def ay infraction yu daal di uute. Loolee sax ci 77 personnes yi nga xam ne ñoom tamit daal nañ leen téye ci ay def actes yi nga xam ni def nañ ko, mu nekk actes yi nga xam ni actes yi daal di doy waar la. Waaye tamit ci loolu ci 21 yi nga xam ne tamit ba léegi ci ak li nga xam ni ci laaj ak tontu la jëmee ci ñoom, muy seen wàllum enquête. Ci loolee ñaar ñi nga xam tamit jàpp nañ leen, muy nekk li nga xam ni ñoom dañ doon yëngatu lu jëm ci wàllum chanvre indien. Cinq ñi nga xam ni ñoom ñii daal nañ leen jàpp ci li nga xam ni ba léegi mu jëm ci wàllum chanvre indien, mu nekk mbir bi nga xam ne lu daal di yéeme la. Te loolee deux personnes yi nga xam ne ñoom tamit téye nañ leen, mu nekk ci lu jëm ci ñoom ba léegi chanvre indien. Waaye tamit ci loolee ñi benn kenn ki nga xam ne daal nañ koy téye ci mu daan def ak li nga xam ne lu jëm ci wàllum drogue la daal di demee, mu nekk yéeme mbir bi nga xam ne daal dina yéeme. Te loolee sax ñoom police nationale gi léegi, ginnaaw liggéey bi am solo def nañ ko, daal nañ saisir lu tolloog ci 125 kilos, 125 grammes li nga xam ni moo di chanvre indien, ak li nga xam ne moo di 26 cornes yi nga xam ni chanvre indien la ba léegi, ak li nga xam ni moo di 160 paquets de cuivre. Mu nekk mbir yi nga xam ne daal di yéeme la. Waaye ci boobu la jamono mën nañ ne ginnaaw bi loolee sax tax na ñu daal di jàpp tamit lenn ci li nga xam ne daal nañ koy def ci ay oto yi nga xam ni jaarul yoon benn yoon, ci li nga xam ni yemoon na ci 14 véhicules immobiliers ak 124 li nga xam ne ay moto la. Loolee ci yëpp daal nañ leen yóbbu li nga xam ne moo di fourrière la. Jamono guñ toll nii, moom ministre de l'Intérieur bi, ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko, daal di xam ni moom mi dina def kéemtalaay kàttanam ba Sénégal nekk Sénégal gi nga xam ni Sénégal gu mucc ay lay doon, waaye tamit nekk Sénégal gi nga xam ni dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax ci dénkin bi nga xam ni dénk nañ ko ko. Ci loolee gis nañ bu baax taxawaay bi nga xam ni amee na ko jëmee ci li nga xam ni mën nañ ne mooy fexe la tout ba li nga xam ne moo di réew mi daal di jaar yoon ci moomeelam. Ci boobee la jamono mën nañ ne gis nañ ni mu daal di taxaw commencé jëmale ci li nga xam ni moo jëm ci biir réew bi, ci raxas bu set bi nga xam ni jamono guñ toll nii mu ngi ko daal di def. Boobale jamono tamit lépp loo xam ne organisation la ngir jëmee ko ci wàllum Sénat mi nga xam ne jamono guñ toll nii ñoo daal di yor lu jëm ci élection yi le, mu nekk Commission électorale nationale autonome, ñu gën nga xamee ca Sénat. Moom ministre bi le daal dina leen jébbal li nga xam ne moo di 59 véhicules, maanaam 59 oto, ngir kat ñu mën a daal di taxaw liggéey bu daal di am solo boobule ci li nga xam ne moo lekk lundi le 30 septembre 2024 gi le. Moom ministre bi li daal di wuyee turu Jean Baptiste Tine daal na def liggéey boobu léegi ngir kat fexe la tout 59 véhicules yi la mu nekk destination Commission électorale nationale di gën ko xamee ci Sénat. Liggéey bii la nekk na liggéey bi nga xam ni ñëpp daal nañ koy rafetlu ngir kat élection yi mën a jaar yoon. Ñi nga xam ne ñoo di Sénat, Pastef bi nga xam ni war nañ kaa mën a def amale ko bu baax a baax, nekk Pastef bi nga xam ni saa su ne ñoom ñi lee dañuy jël taxaw def seen kéemtalaay kattan ba dinañ am dispositif ngir askan bi léegi daal di gis seen bopp bu baax a baax ci élection yi le. Waaye tamit ñoom tamit ñu am taxawaay bi nga xam ne dinañ ko def ba élection yi daal di mucc ay jaar yoon. Kon nag jamono gi ñu toll nii, moom gouvernement bi yees bi santo am nañ ngërëm bu baax ci jokka njël ginnaaw bi nga xamee ministre yi kenn ku nekk yaa ngi jéem a def sa kéemtalaay kattan. Waaye alaawee rawat na ministre bi di ministre de l'Intérieur mi nga xam ni moo yor lépp lu jëm ci wàllum élection, ci direction am la daal di nekk. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.